Sharif na bay maamam.
Fii jadwaawo.
Tijaan na bay maamam.
Fii jadwaawo.
Barzaqul maktuum.
Tajul aarifiina fii jadwaawo.
Jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy.
Fii jadwaawo.
Mam Maodo yaay ki nu doy fii jadwa.
Jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy.
Fii jadwa woo Mam Maodo. Man dama yaay ki nu doy Sidi Ahmed Sy yaay taawu Mam Maodo.
fii jadwa. Fii jadwa.
Babacar Sy jël na ndam la.
Fii jadwa.
Cheikhul Khalifa.
Babacar Sy jël na ndam la fii jadwa.
Cheikhul Khalifa.
Babacar Sy jël na.
Kii nu mu gore di la maandu Maam Khalifa.
Babacar Sy jël na ndam la fii jadwa.
Aywa ku sopp sëñ Babacar jugal taxaw.
Fii jadwa.
Ku fi gën a bëgg sëñ Babacar
loxo yi ca kaw fii jadwa.
Ali boy bal misal sambay naar.
Xalifa yaay Daba Njaay.
Doomi Daba Njaay.
Yaay Daba Njaay.
Yow ku la wayta Yow doomi Daba Njaay.
bi aljana. Yaay Daba Njaay.
Yow ku la gëm Yow yaay xalifa.
tabi aljana. Babacar Si jël na
Yow ni nga gore ni nga maanoo maam xalifa.
Babacar Si jël na ndam la.
Buguma penda paata penda maam xalifa.
Babacar Si jël
xar yàlla ma ca bopp coor maam xalifa.
Babacar Si jël na ndam la fii jadwa.
Alxaaji Mansour borom bal xaw mi.
Fii jadwa.
Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw baay.
Mam Mansour Malick Baay sëñ Bay Mansour.
Góor ga ca gannaaw baay.
Sidi FM yéen lay waayal Mamadou Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Mamadou moom Baay sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Yaay Fatmata li lay waayal Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw baay.
Alaaji Mansour mooy baay sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Yaay Fatmata li lay waayal Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw baay.
Alaaji Mansour mooy baay sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal
Yaay Fatmata araftul wara sharxan. Nekk Tijaan doy na tiitar araftul wara sharxan. Nekk Tijaan doy na tiitar araftul wara sharxan.
Sharxan.
Wa xarban.
Wa xarban.
Wala ara كمثل فتى المنصور في سائر الورى إذا سابق الأقوام يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى والورى yaay sunu maam walwara yaay sunu maam Mamadou Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Yaay Fatmata lii lay waayal Mamadou Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Yaayu daara la baay sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Mamadou Ba lay bégal ci Mamadou Mansour.
Góor ga ca gannaaw baay.
Mamadou maam baay sëñ Bay Mansour.
Moom la ñu uufal baay.
Inni xaalaftu bi rabbil bayti wa tuure.
ما إن رأيت فاتى بنا
E Mansour.
أجل إمام الهمام الحاج مالكنا شيخ المشايخ نحرير ابن نحرير من منصور uufal baay.
Moom la ñu
Baay sëñ Bay góor ga ca gannaaw baay.
Abdul Aziz Dabakh dee su ko jëm.
Fii jadwa.
Sëñ Mbay Sey Mansour lettiyal xalifa fii jadwa waa wooy mbay.
Baarakallah, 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 baarakallah. Jërëjëf sëñ Ngagne Demba Sy Tidjani. Macha allah, macha allah. Xol yi sedd nañu guy, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla, nit ñi bég nañu. Léegi nag dama bëggoon léegi, xam naa ne fi mu ne léegi ñu war a mën a tàggatoo.
Ndax dëgg-dëgg xol sedd na guy, te wax dëgg Yàlla ñëpp bég nañu. Sëñ Ngagne, wax dëgg Yàlla ku la dégg xam ni def nga yéene ci yëf yi. Dëgg Yàlla ku yendoo woor ba heure bi, nga gunge soppe yi ba nii, te ku ne xam ne way daa métti, te Yàlla rek a tax nga def ko, macha Allah. Ndax bu doon tànn sax xëy na nga mën a séentu dara baat rek yu mel ne, waaye nag Yàlla baatare la moo gën nit ñi di la baatare, ndaxte Yàlla def la ci xolu jaam ñi mooy li am solo. Te loolu Yàlla def na ko. Wóor na ma ni am na ñoo xam tey fa ñu toog ñu ngay lox ndax bëggoon mën a woote te woote wuñu, wala mbir mi bett na leen, te loolu rek mooy li am solo. Bett jaam Yàlla ci bégal leen ci seen soppe am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Xam naa fi nekk ni jaaral ngeen ma Touba, jëmal ngeen ma Tiwaawan, léegi dama bëggoon ngeen def benn tour, jaaral ma Laayeen, jaaral ma ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, jaaral ma foofu. Bu ko defee rek ngeen def tour rek, en attendant ñu tàggatoo, defal tour rek, nga xam ne kër gu ne rek na nga fexe ba ña fa nekk seen xol sedd, ndax loolu la Sénégal baaxoo.
Ndeysaan. Ilwan xiin fa Tawa jàmmalaay fala yaaram fa ne.
jëlal ma kii.
Wasawa amem ngeen ngëneel yu doy. Waayoo fak ngorok Wakam dañu am ñaari yoon nen te nangul. Aca ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo
woote. Ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul doo
leeru Baay Laay,
leeru Baay Seydi, leeri Mañon Laay, leeri Babakar Laay, leeral na Soodaan.
Maam Baay Laay, ku
Yàlla yónni nga woote, Maam Baay Laay, ku Yàlla yónni nga woote, ku mu yónniwul.
ku mu yónniwul Moo ñuy
fajal tiis te din teggil xalaatu bàmmeel, garde saw tiis waxul seeti bay xelal. Maam Baay Laay.
Yàlla yónniwul.
Maam Baay Laay, ku Yàlla yónni nga woote, ku yónniwul doo woote.
La ilaha illallah, la ilaha
illallah. Allah Baay, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wa sallallahu ma dama
siwaati zaati barama.
Wa sallallahu ma dama
siwaati zaati barama.
Ala usuli
usuli minna bani Adnaan Barama Kawlax. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sud FM, su ngeen ma laajee borom faydo,
dinaa leen wax ni Barama.
Sud FM, su ngeen ma laajee borom faydo,
dinaa leen wax ni Barama.
Su ngeen ma laajee borom faydo, dinaa leen wax ni Barama Kawlax. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ay waay, Allah, Allah illallah.
La ilaha illallah.
Allah, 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 Allah illallah.
La ilaha illallah.
Illallah, Allah, Allah illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Allah, Allah.
La ilaha illallah.
Kan moo waral lii?
Cheikh al Islam moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Maam Cheikh al Islam moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Cheikh al Islam moo waral lii.
Kan moo waral lii? Cheikh al
Islam moo waral lii.
Leen jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay Barhama, jërëjëfe Baay.
Jërëjëfe Baay Barhama.
Jërëjëfe Baay.
Jërëjëfe Baay Barhama.
Jërëjëfe Baay.
Jërëjëfe Baay Barhama.
Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin, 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 amiin.
Tabarakallahu, foofu sama gars yi daanele. Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass al Kawlaxi.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Góor gay xam la Yàlla ca Kaolack. Góor gi nga xam ni mooy doomi Alaaji Abdoulaye Niass. Fa tabarakallahu, nga xam ni ñëpp xam ko ci xamle maarifa. Kooku moo bàkkee rasulullahi ne ko nuuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaali. Sunu mag ñi daal, gàcce ngaalaama ñoom. Alaaji Ibrahima Ñas nee na nuuruhu, leeram moom rasulillahi, mooy awwalul wujudi, mooy première créature sunu borom. Nee na wa huwa aslul usuli wal anjaali. Nee na mooy cosaanu cosaan yi ci maam ak ci baay. Maam Aadama mii sunu maam, maam Alaaji Ibrahima Ñas nee na rasulullahi mooy maamam ci cosaan, ndax ci leeram la ñu sàkke ban bi ñu ko bindee moom maam Aadama. Góor googu nag moom la suma gaa yi tëjee léegi. Fa tabaarakallahu, laata loolu ñu jaar ci borom Yoof, góor gi randal géej, dëkk dëkkaale ak ay dëkkam. Maam Limaamu Laay almahdiyul muntazar, nga xam ni moo ne woon: yaa ma'shar al insi wal jinni, inni rasulullahi ilaykum, ajibu daa'iyallahi. Fa tabaarakallahu, borom appel bi, comme ni nga koy waxee oustaz, nii la Sénégal tëdde. Damay faral di wax ni nag borom guddi gii di Seyduna Muhammad, bu yaakaar yi bëree, dañu demagul yowmal qiyaam. Kenn ku ci ne mën nga jàppandi ci sa sëriñ ngir mu yeggale la ci rasulillahi, waaye yowmal qiyaam ñun ak sunuy sëriñ kanu fa yaakaar mooy Seyduna Muhammad. Moom dong la nu fa yaakaar, ndax mooy rajaul baraya yawma musdahami. Oustaz, xam nga lu tax Yàlla yónni yonent bi?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lenn dong tax mu yónni ko, ñaar kese. Alaaji Malik tudd na ko, nee na wallahu arsalahu lil aalamina hudan wa rahmatan kañ ismada jazlun bila wahami. Oustaz, daan nga dégg Haabil ak Qaabil? Haabil doomi maam Aadama la. Maam Aadama alayhi salaatu wasalaam daganoon na ci sharia bi ko Yàlla joxoon, bu amee ñaari doom ñuy ay seex yu góor ak yu jigéen, bu maam Xawaa méemuree ba amaat yeneen ñaari doom muy góor ak jigéen, day dagan ku góor kii seex bi takk bu jigéen bële, beneen seex bu góor bi takk bu jigéen bële. Loolu daganoon na ci sharia maam Aadama. Waaye Haabil ak Qaabil di ñaari seex yu góor, am ñaari seex yu jigéen yu gane àddina, kii war a denc kee, kii war a denc kii, kee ñaaw, kii rafet. Haabil ne ko du ma jël ku rafet ki, ku ñaaw ki laay jël. Kii ne ko kee mooy sa cër, man kii mooy sama cër. Ci diggante boobu seytaane mal mën a leen ba kenn ki jël birig toj bopp keneen ki, rey ko mu dee. Oustaz, pour wan la dimension yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Surtout seytaane bi taxoon Haabil rey Qaabil mu ngi tudd Haamatu ibnu Hiim ibnu Laaqis ibnu Iblis. Oustaz, xam nga ko? Haamatu ibnu Hiim ibnu Laaqis ibnu Iblis.
Tey.
Seytaane ñetti maamam, maanaam ñu mooy ñetteelu maamam.
Tey.
Kooku la seytaane yebal mu def xannaas ci diggante Haabil ak Qaabil ba kenn ku ne fas yéene rey sa morom. Ngir lan? Jigéen. Ngir lan? Taaru jigéen. Gis nga Haamatu mi defoon crime boobu, yonent bu Yàlla mës a wàcce ci kaw suuf, xoola Aadama ba ci yonent Yàlla Isaa, jinne la woon boo xam ne dafa gudd fan. Fekk yonent yëpp fekk nañ ko fi. Xanaa kooku gudd na fan. Amul yonent bu wàcc ci jamono lu dul dem na ci yow ne la: ah, man kat dama bëgg tuub bàkkaar bi nga xam ni moom laa njëkk, Maa fi njëkk def bàkkaaru rey nit. Man Haamatu dama bëgg tuub. Xam nga lu ko yonent bay wax? Man de wax dëgg Yàlla, sa dossier dafa diis ci man. Bi yonent bi bàyyi ko Màkka, gàddaay dem Madinatul Munawwara, yonent bi toog na Madina ba yàgg, benn tàkkusaan rek, sa soppe ba Seyduna Muhammad, Oustaz Alioune Mbaye, dafa toog, saaba yi wër ko, ñu julli tàkkusaan ba noppi, timis jotagul, am benn waay ju fëgg ci buntu kër Rasulillahi ne: "Assalaamu aleyka ya Rasulallahi." Yonent Yàlla Muhammad dafa sonnu woon ba yàgg, mu tëdd, mu jóg fi mu toog moom Rasulillahi, ne: "Omar." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Hada sawtu jinniyun." Omar, li ma dégg du baatu nit, ki nuyoo jinne la, jinne la, te magum jinne la, punkal la. Omar ne ko: "Waa léegi nag?" Mu ne: "Bu fi andee jàmm fekk ko fi, bu fi andee musiba fekk ko fi. Xaw ma jinne la, xaw ma lu mu doon, waaye lu mu fi andi fekk ko fi." Keroog Omar ubbi buntu bi, xajal Haamatu mu dugg, nuyoo, nuyu yonent bi. Mu ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man la Haamatu ibnu Hiim ibnu Laqis ibnu Iblis, maay sëtu seytaane direct. Daan nga dégg Haabil ak Xaabil, sa maam yooyu, man maa monté woon Haabil ci Xaabil ba mu rey ko, maa commandité woon meurtre bi. Bi sama maam Aadama, sa maam Aadama ba ci yonent Yàlla Isa, ku fi jaar ci yonent, ñëw naa pour nga plaider ma sama kanamu Borom, mu baal ma sama bàkkaar boobu. Damaa bëgg a tuub, yow Rasulillahi. Ma lay laaj ndax bu ma tuubee Yàlla dina ma baal?" Yonent Yàlla Muhammad xool ko, ne ko: "Ndax d'accord nga wax kalimatu shahada?" Mu ne ko: "D'accord naa ko." Mu ne ko: "Kaay nga wax." Yonent bi sa ko defal ko talqiin, ne ko: "Waxal ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullahi." Oustaz Alioune Mbaye, Haamatu ibnu Him ibnu Laqis ibnu Iblis daal di tuub ci yonent bi. Yonent bi ne ko: "Bis ni ki tey Yàlla toppatu la bàkkaar." Haamatu moomu, xilaafa Seydina Omar, ñoom Seydina Omar toog nañ ba yàgg rek mu jaar si fa ziyaarante ak ñoom. Wax nañu ne ba léegi Haamatu mu ngi dund, nekk na jullit, te lan sëtu Iblis la. Waaye yonent bi bu mënee rambu sëtu Iblis ba Yàlla baal ko, waaye ñun ñi ko gëm te sopp ko te koy tagg nag, waaye ñi ko sopp ba mu teeleen nelaw, ñu ànd ak Oustaz Alioune Mbaye ci gunge koor, toog di ko déglu nag. Kon yonent Yàlla Muhammad, Yàllaa ko yónni pour mu nekk rahmatan lil alamin. Oustaz Alioune Mbaye, fa tabarakallahu, ñu tegene suñu loxo foofu.
Baarakallah, baarakallah, baarakallah. Xol sedd na guy, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla, Mohamed, jërëjëf. Li ma jot ci message man moo ko wax. Sëñ Gagne, gars yi kontaan nañ trop. Gars yi kontaan nañ lool. Micro bi daf laa jógee ba waaw gañ. Gars yi kontaan nañu, sëñ Gagne.
Jërëjëf Oustaz.
Dëgg Yàlla, li rëccu wuñu li ñu leen doon wooyee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Am na benn mag mu baax mu nekk fële ceeg yoonu Kayaar, sëñ Saliou Ndoye. Wax dëgg Yàlla kontaan na, dafa daanu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mu nga Adja Ndeye Camara. Mu nga fële ca Amérique.
Ndeysaan.
Ñoom Pape Mor Diaw.
Ndeysaan.
Ñoom Cheikh Tidiane Thiam mu ngi foofu ca Italie.
Ndeysaan.
Cheikh Gassama, suñu mbokk yu baax yooyu. Pape Amady Ndoye moom te ñu ñëw Jësi.
Ndeysaan.
Gaa yu baax yëpp ñu ngi joxe message.
Ndeysaan.
Di kontaan lool ci ni nga xamante ni noonu la ñuy defee guddi gi.
Jërëjëf Mbaye.
Mouhamed Diouf, wax dëgg Yàlla, sa mbokk yi, sa yaay yi. Macha Allah, Adja Ndeye Marème Sarr, Adja Ndeye Marème Dramé. Mag ñooñu nga xamante ni macha Allah, mag ci mag émission bi la ñu bokk. Ñëpp ñu ngi kontaan ci ni ngeen xamante noonu ngeen defee. Nii la, ay ndaw ngeen, ay jeune ngeen. Tey l'islam bi yéen a ko war a taxaw. Yéen a ko war a taxaw comme ni ñu gëmee ni république bi, ndaw ñi ñoo koy taxawu. Yéen itam diine ji yéen a ko war a taxaw.
Ndeysaan.
Yàlla du bàyyi ba nga màggat mu door la jox mission. Waaw, déedéet. Ci sa jamono yi nga xamante ni ci nga gën a soxla sa bopp, ci la àdduna bi gën a soxla, ah, ci la lépp gën a soxla, ci la la Yàlla soxla. Mag ñi ngi di tagg ñëpp, bi ñuy taxaw di xuus di jàll, booba seeni at daanaka ak seeni at soriwul. Kon ñu bari dañu gëm ne lislaam tant que retraité woo ci rek doo ci taxaw. Loolu njuumte la. Loolu njuumte la. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala bind na ci, Alaaji Maalik bind na ci, mag ñu baax ñëpp bind nañ ci pour soññ leen ci diina ji. Ngeen taxaw bu baax, suñu xol sedd na. Du ma leen bëgg a téye lu yàgg ndax wax dëgg Yàlla Ni ma ko diggee woon. Yàlla def dimbali leen ba defee ngeen ko noonu.
Dëgg la.
Xol sedd na ci guy nag. Yal na ma leen Yàlla fayal. Sëñ Ngañ, yal na ma leen Yàlla fayal.
Amiin Mbaye.
Yal na ma leen Yàlla fayal. Fii nga xam ne ngeen yéen a ngi wax seen baat di àgg fu ne. Tey ci àdduna bi partout Sud FM ba nga fa.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ne bëgg nañu woote, mënuñu woote.
Dëgg la.
Am ñoo xamante ne bett nañu, am ñoo xam ne bég nañu. Waaye képp koo xamante ne bég nga ci, yal na Yàlla bég ci yow.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yéen nga xam ne yéen a ñëw fii di bégle, yàlla ngeen yokk ba yëg ko. Ci seen diine, ci seen poche, ci seen pas-pas, ci seen ngëm, ci seen ngor, ci seen diine. Parce que ñu bari dañuy ñaan yokkute xaalis, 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 mais yooyu yëpp day jeex, te yooyu yëpp fi nga ko fekk. Waaye yokkute ci ngëm-ngëm, yokkute ci ngor, yokku ci jom, yokku sa diine. Jamono boo yëree sa bopp wala nga taxaw ci seet, xool sa bopp, gis sa jëmm ji mu ñu mu ci seetu bi, nga yëg ni yow lan nga daan def te def luwul nga bàyyi ko, bu war yaa ngi yokku. Lan nga daan wax te waxuwul nga bàyyi ko, bu boobaa yaa ngi yokku. Nit da ngay dem léeg-léeg ci docteur yi, ñu defal la bilan, xool la sa wér-gu-yaram, xool la sa tension, xool la sa cholestérol, xool la diabète yi, xool la lépp. Waaye gis nga noonu mu valable ci docteur yi nga dem ñu la koy seetal, noonu nga war a demee nag ci oustaz Mohamed Diouf, wala nga dem te ci imam sàngam, wala nga dem ci oustaz sàngam, ni ko man sama jikko dafa baaxul, fu ma toll damay jëw, bala maa kontaan dëgg tudd nit, bala maa bëgg dëgg dëgg defetu nit. Loolu nag ay feebar yu bon la, ma bëgg nga dimbali ma ci mu dañ. Loolu doo dégg ko ko def. Te feebar yooyu moo gën a bon feebar yii nga xamante ni mooy feebar matière yi, feebaru jëw, feebaru siis, feebaru soxor, feebaru bëgg àdduna di daw guddeeg bëccëg, nal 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 xel woo xamante ni du te àdduna kenn mënu koo tabax, ndax Yàlla dafa nam mu ràpp. Kon nag vraiment borom karaw yu ñuul ngeen yéen ñëpp, ñi ci am ay 35 wala wax kenn ci amagul 40 ans, c'est sûr. Donc tey ngeen taxaw bii taxawaay nga xam ne bu njëkk ku mel ne Alaaji Ibu Saaxo moo daan taxaw façon bi, nga xam ne Alaaji Ibu Saaxo na mu meloon ci xam-xam ci kanam Alaaji Abdu Asiis Dabaax radiyallaahu taala anhuma, ku mel ne Alaaji Amadou Cissé Pire daan ñu koy mu daan gàmmu gàmmu yu rëy yi, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, mag ñooñu nga xam te ñoo yoroon loolu, ngeen di ay xale di juddu xemmem loolu, di entraîné wu ci loolu, di def loolu, yal na leen Yàlla fay. Yal na diine ji amee doole ci yéen. Oustaz Mohamed, jërëjëf.
Jërëjëf.
Oustaz Mohamed, jërëjëf. Yow sama doom nga.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Yow sama doom nga.
Wallaay ndeysaan.
Sama taalibe nga sax, mën naa ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax
wallaay.
Oustaz Omar Sarr, sa sëriñ, sa soppe, maa ngi moom duñu ñaar, kenn lañu. Nga jox ma cër lool, wormaal ma lool. Waaw, teg ma foo xamante ni xëy na sax boo demee teguwuma fa, waaye tant boo ronu ba ma fa nekkee nga teral ma, foo toog ma fa nekkul nga tudd sama tur, delloowaat ma sax gëdd boo xamante ni xëy na moomu ma ko.
Wallaay yaa ko moom.
Maa ngi la ciy sant, maa ngi la ciy gërëm.
Yàlla da nga baax.
Alaaji Ndey Binta Touré wax na ko léegi.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waxtu wi 2013 ci la ñu xalaatoon ni ñi sopp Oustaz Alioune Mbaye ci rajo bi, ëllëg am na àq ju ci Yàlla di laajte. Ndax maa bëgg ni, ndax maa bëgg diw, maa bëgg diw, la ñuy lay laaj bëgg googu nan la. Donc ñu bëgg képp koy topp nit, na nga ko topp ci lislaam. Ma xalaatoon ni kon nan ubbi ay daara, def ay section. Yow mii laa woo.
Wallaay ndeysaan.
Ne la wutal ma ay ustaas, ñu jël leen yóbbu leen section yi ñuy jàng. Ndey Binta Touré mi firnde la ci. Am na daara ñu njëkk ubbi, dañ ko tudde daara Maam Alpha Sy.
Wallaay ndeysaan.
Tey soxna yi fa nekk ñu ngay liir kaamil.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñu dajaloo ñoom ñëpp, ñu séddale kaamil bi jox leen. Bu ñu paree mën nañu jàng xatmu ba.
Wallaay ndeysaan.
Loolu Yàlla ak sa taxawaay la. Noonu lañ ko ubbi cité assurance.
Tabaarakallah.
Noonu la amee cité eaux et forêt. Noonu la amee woon cité gendarmerie, forces armées.
Macha Allah.
Noonu la amee Diamaguène. Noonu la amee Thiaroye Azur.
Wallaay ndeysaan.
Ni ki noonu partout.
Loolu yëpp yow yaa koy coordonné. Nit ñi di ci jàng seen diine.
Lépp sa barke.
La ci sant, di la ci gërëm. Man gaa awma barke, waaye di la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di la ci ñaanal bu baax a baax a baax.
Oustaz, yow da ngaa baax.
Waaw, kontaan nañu trop, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Loolu Yàlla na gën a yokk.
Jërëjëf Oustaz.
Am na beneen groupe bu ñu créé, tudde ko groupe Sopp Oustaz Alioune Mbaye.
Wallaay ndeysaan.
La même chose lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Jàngale diine.
Wallaay ndeysaan.
Ñu àndandoo di jàng sunu borom, di sikkaraka, tudd sunu borom, di dimbalente ci xam-xam.
Macha Allah.
Di dimbalente ci ab ànd, ndax lépp day jeex.
Oustaz, Doguma la.
Barakala.
Arab yi dañu wax ni faaqidu shay'in laa yu'tihi. Gis nga, nit ki mënuloo maye loo amul. Ñun tey jii nii nu nu mel, Yàlla à 60% wala à 50% daf ko jaarale ci sa jëmm ju tedd ji, ginnaaw waajur yu baax yi ak sunu sëriñ bu tedd ba, sëriñ Omar Sarr, yàlla na Yàlla dolli ko wér.
Bienvenue sur Sud FM.
Tudd nga ko léegi. Ak sunu sëriñ, sëriñ Alioune Sall.
Ndeysaan.
Ca daayira ba ñu nekkandoo fa di fa wéyal suñu tarbiya, nga nekk suñu magum daara, di nu encadré foofu, waaye Yàlla boole suñuy xol. Ma sopp la lool, nga sopp ñu itam lool. Yàlla boole ñu, Yàllaay xam boole. Macha Allahu taala, ba tey jii nii fépp foo mës a dem, bala sa xel di dal nga ànd ak man.
Wallaahi.
Fépp foo mës a dem, boo fa bëggee am ndam, boo sañoon man nga fay àndal.
Wallaahi.
Kilifa gudul kilifa jinne, jàpp nga sama loxo bi yóbbu ma fa. Waa tant bu ak nu mu toll ak nu mu toll, bala ngay wax benn araf da nga micro bi ne Oustaz Mouhamed Diouf taggal yonent bi. Waaw, waxal ci rasulullahi, gëmal sa bopp. Nii Tafsir Gay mel laa bëgg nga mel ko.
Wallaahi.
Wala nii Baye Tamsir Sakho mel laa bëgg nga mel ko. Wala na maam Baye bu Sakho meloon laa bëgg nga mel ko. Góorgóorlu ci sa àlluwa, jàngal, nekkal ci yonent bi, del waxee nii, di jubbanti, naan ma moytul sa bopp, moytul lii, moytul laa, di ñu encadré ba tey jii nii benn nit mën noo sopp ngir yonent bi. Loolu dañ la koy gërëmee oustaz, ndax Yàlla ak sa taxawaay, Yàlla ak sa mbaax, Yàlla ak sa mën a yaatal. Yàlla na Yàlla fay la sa xol, Yàlla taxawu la. Waaye tamit di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom laay àndal.
Ndeysaan.
Yàlla moom booleeg ñoom.
Ci
Ngañ Géy tey jii parcelle nunu fa mel, Yàlla ak moom la.
Ndeysaan.
Ak ndijaayam, kilifaam, oustaz Pape Ndiaye, di sama lépp, di sama kilifa ci wàllu tagg yonent bi. Dama koy wax fu ma jëm, fa tabaarakallahu, bàyyi ku ne xam ne bàyyi Alxaaji Njaga Njaay, fa tabaarakallahu, mu maam Alxaaji Soose bu doxoo ba, fa tabaarakallahu, oustaz Pape Ndiaye moo yor programme am ci jamono yi may wax ak yow. Mboolem programme bu mu yoroon parcelle, bu nekkee ca programme ya ko góor gi sant ci àll bi, ku wóoluwu ca ku dul oustaz Mouhamed Diouk, dégg nga, boole maag Alxaaji nga ñuy wëy di doxal sunu tarbiya ci yonent bi. Macha Allah, moom itamit yàqu ci dara. Fu ñu ko woo, xoolul luñ koy jox wala luñ ko ñàkk jox. Macha Allah, bu amee gasoil rek ñëw ànd ak man tagg rasulullahi. Bu lu ñu fa am muy sunu wërsëg, ñu jël ko yóbbu. Macha Allahu taala, bu ñu fa amul dara, ñu yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee oustaz, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, waaye di gërëm mbooleem soppe yi. Tey ñu amoon daanaka ñu bëri dugg nañ. Sama téléphone bi itamit ñëpp a ngi woote, ñëpp a ngi wax lu nekk.
Ndeysaan.
Waaye lépp ngëneel gi yow la ko Yàllay delloo. Yow yaa ñàkk kiñaan, yow yaa baax, yow yaa ma uuf, yaa ma tette, yaa ma defar ba tey jii nii. Li ñu wax ni jay ginaar ba muy mbëkke, man aw ma xam-xam, xaw ma dara, mënuma dara, waaye yow foo toll yaa ngi may gëmloo sama bopp. Xamal ma ni ma Tafsir Gaye ak Chérif Mamid Aydara nee ñuy def ci 2S, noonu loon war di def. Waaw, di ma tette ci loolu. Kon nag oustaz, jërëjëf. Juzita xayran wa kufita charran wala laqita fi ma baqayta durra. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, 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 baarakallah fiik. Sunu xol set dem. Sëñ Ngañ, jërëjëf. Moom itam ku neex a digal la. Waaw, ku neex a digal la, ku neex a jàppale la. Ndax ni nga koy gis ni tey, man dara wala xam dara, am kilifa daa yombul. Tey am na ci xale yi ñoo xamante ne ku ca xas a mokkal ñaari téere, dootoo bëgg ku la jubbanti, ndax buñ la jubbantee nga gis sa bopp, mbaa nga mer, mbaa nangam nangam. Waaye ku ngeen gis di ko ñeere bi muy laata am li mu am, fu ne jaar na fa, fu ne jaar na fa. Dara yombul, àdduna dara yombu fi. Yan Yàlla taxaw leen bu baax. Sëñ Ngañ, kontaan naa.
Jërëjëf Mbaye, ñoo ko
Ndax lii nga def tey nii ci rajo bi, noonu nga may defal ci sunu village natal.
Dëgg la, dëgg la.
Te taset Suñu waa réew ma tund wa ñëpp bég. Waaw, chaque année ngeen defal ma ko fa. Baarakallaa, di leen ñaan it incha Allah ngeen waaj ko, ñu ngi koy waajal ndax daaw defuñu ko ndax pandémie moo taxoon.
Incha Allah.
Ah, ñu ngi leen ci di leen ko yëgalaale.
Incha Allah.
Di leen jëlal tam nuyoo directeur Baye Omar Gueye. Moom it na ngeen ko ñaanal ba la ngeen a dem. Ndax lii su ma ko ñemee def, parce que moom la. Rajo bi rajo information la ak musique. Waaye moom bi mu ñëwee diine ji da cee saf sàpp. Ramadan, weeru koor, daaw na fekk mbalax mi di bëgg a rey nit ñi. Waaye bu mu ñëwee léegi, saa wu ne taafeer weeru koor, xorma gi mu jox Yàlla, xorma gi mu jox Ramadan, su sañoon benn mbalax du am ci rajo bi. Moo tax dañuy jël posé yëpp yëpp yëpp, fatt ko mu fees dell ak ay programme yi diine, rien que rek pour mën a daw seytaane. Kooku kilif ga koy def ak ni jamono mel léegi, nga xam te ci wàllu marketing ak dajale xaalis, boo bëggee am xaalis faaw nga def yi fi dof, boo bëggee am ay sponsor faaw ngay wax wax yu kenn dul xam, parce que nit ñi léegi seen alal ci caaxaan lañ koy def, ci am po lañ koy def. Su Mouhamed Diouf mii tey su dërëjën bopp bi léegi def koy létt, dóor ci ay per, taxaw fi léegi di wax yu kenn dul xam, léegi nga gis ko muy dawal xaama oto bu ñuul kuk, aéroport boo taxaw ñaan visa ñu yóbbu la, nga def tourne Amérique mbaa nga def tour Amérique, dëkk jiital sa koll, defe ne yaa ngi ci dara, fekk neewoo ci dara.
Dëgg la.
Yooyu nag taalibi iblis yi ñooy liggéey noonu. Dañu toll foo xamante ni ci wàllu xaalis moom la ñuy yootee xale yi, vous les jeunes. Di leen gëm loolu taxawul. Boo gisee tey musique bi, art bi fees del, nga gis tey football bi fees del, waaye boo xoolee daara yi kenn nekkatu fa léegi. Boo demee ci géej gi, xale yaa ngi fi fees del, te ñu ci bari boo fa yóbboon tey 2 millions ni ku ma fi mën a war, ku ma mën a liiral, ku ma mën a wax faratay julli wala faratay sangu wala faratay tiim, ma jox la 2 millions yi, di nga delloo si 2 millions yi. Ñu néew ko ci xam. Kon xam nga ni kon Iblis mi ngi gañe suñu xol yi ci lu bare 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 bare. Waaw, mi ngi gañe suñu xol yi. Kon yéen góorgóorlu leen bu baax. Gis nga coof wala jariñ wala kocc wala jën yu am maanaa yooyu, mool bii dem géej moom la soxla. Yéen itam Occident ak yenn ONG yi ak yenn yi xam dañu ñëw pour yàq adduna bi, allazina yufsiduna fil ard, les jeunes lañu soxla. Waaw, moo tax réew mu ñu wàcc ci jeunes yi la ñu tàmbalee, commencé yàq, commencé yàq xale yu jigéen ñi, góor ñi, jigéen ñi, kenn jomb dara, kenn du ragal dara, kenn du rus dara, lu ngeen bëgg ngeen nekk ca. Ñu commencé nag di dóor ay bomb ak missile ca kilifa ya, ca ustaas ya, ca sëriñ sa, ca ñay jéem a baax, ca ñay bëgg lislaam. Désarmé leen bi dara duñ ko yor. Doo am dala bu baax, doo tukki, këyit woo soxla mu jafe, dëkk boo bëgg dem ñu jafeel la ko, lépp ñu ubbi ko, parce que loolu li ñu bëgg mu siiw mooy ak mbon. Loolu nag Yàlla du ko seetaan mukk. Na ngeen gëm seen pas-pas ak seen diina ci seen bu ñu dëgge ci de jàpp ni Alaaji Maalik dafa bind, Sëñ Tuubaa bind, Baye Ñas bind, mag ñëpp dañoo bind, mais yéen yéenay maas mbind mi. Li Sénégal doon yéen a koy prouvé. Sénégal dëkku lislaam la, dëkku lislaam la, mais ci ay këyit ak institut ak ay wax lay laïc la, mais yéenay soppi xar kanamam ba mu nekk dëkku lislaam ci seen comportement ak ni ngeen bëgg seen diina. Am loo xam ne ku leen ci woon na ngeen lànk, am loo xam ne ku leen ko xëlamtoo lànk leen, ba ngeen dajeek moom nag ci kanam Yàlla ëllëg, mbaa ñu boole leen dugalandoo bàmmeel boobaa lépp nga xam ne lépp dëgg la. Vraiment kontaan na ci yéen, rusuma, ndax li ma séentoon ba woo leen dëgg-dëgg def ngeen ko. Vieux Traoré mi ngi nii, Vieux Traoré macha Allah mi ngi nii, dafa wax ba salit Ibrahima Mbaye Jata macha Allah, Alioune Fall woote na 17 yoon. Ba Mor Diop gi nga moom nag moo doon woote Japon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax. Kon su ko defee xam naa du ma leen téye lu bari, dama leen di bàyyi nag Ngeen tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo. Baarakallah, ma yeewi leen, incha Allah. Ah, doon ñaan su fekkee man ngeen joxe seen numéro téléphone, ma ñaan mboolem ku déglu te yéene woon leen jox addiyaam, mu jox, mu def ko ci seen numéro. Man bu ma kenn jox. Bu ko defee ku yeewu te am lu mu leen yéene, ndax njëgu soble gi it, ku ko def lu taalibe mu jël. Am déet? Sëñ Ngañ, lan mooy sa numéro?
Bismillah. 77.
Waaw, bind nañu waaj waxal.
999.
Waaye bu leen ma laaj waaye yéen. 999.
28.
28.
79.
79. 900.
999.
Ñetti 9.
28.
28.
79. Alhamdulilah.
Moo am na Wave.
Am na Wave, am na Orange Money.
Macha Allah. Cheikh.
116 79 09. Barakallahu. Di secrétaire Alxaaji Ngagne Demba Gueye.
Oustaz.
Ku ko mënta jot rek, boo moyee di nga ma jot.
Ay numéro secrétaire jarul joxe.
Incha Allah.
Man sax jéggale naa. Na lépp na ñëw ci Ngañ, waaye ngañ.
ngañ rek.
Waaw, fi sabilillah rek. Nga bàyyi xel Yàlla. Waaw, bàyyil xel Yàlla, dégg Waaw kay, jërëjëf.
nga. Kon ngañ. En tout cas, jaam Yàlla.
Ku jub la, ndeysaan.
Ñaanal Yàlla, Yàlla.
Ak a jub.
Jaam Yàlla yi daal, ku am looy yóbbante, mu def ko ci 79.
77.
77.
999 28 79.
Kon nag
999 28 79.
Voilà, mboolem ku ko dégg rek te am looy barkeelu ci ñoom, nga barkeelu ko ci ñoom. Baarakallah, yéen Yàlla defal leen ndam. Su ko defee nag, lan ngeen bëggoon tàggatoo? Waaw, am na benn way boo xam ne boobu léegi dama bëggoon ngeen baal ma ci. Xam nga, Alaaji Abdu bu duggee ci xol gën a neex, raw galaas, du noonu la de. Woy boobu daal.
Am na Orange Money, waaw, am na Orange Money.
Ah, woy bi, Orange Money.
Waaw, dafa am ku woote ba xam numéro bi dafa am Orange Money.
Am na Orange Money, am na Wave.
Waaw, mën nga jàllale numéro am ki woote léegi.
Ah.
77.
77.
500. 598.
Waaw.
12 89 moo doon woote léegi di laaj ndax am na Orange Money.
Voilà, mu nga kon nag jeex na. Kon nag, yi fi ngoog, bàyyi leen lépp ak Yàlla. Yàlla ci boppam dana ñëw. Ma wax la benn wax bu ma mos a dégg ci Mouhamed Diouf. Dafa am benn jënn waay joo xam ne nee nañu jirim la. Jirim la boo xam ne yorul dara. Tabaski gi jub si wala korite, moroomam yépp di xotti ak a sol. Moom amul ndax waajuram làqu na. Waaye mu gis moroomam yépp di solee ka natti dàll. Mu bind nag benn lettre nag. Yaa ngi dégg, sëñ Gañ? Mu bind benn lettre, dem yóbbu ko ca poste, adressé ko Yàlla. Wax ca wax ju rëy, dem posté ko. Courrier bi nag ñëw, jël lettre yëpp di yóbbu. Mais lettre bi mu xool, xam ni kii daal, ki ñu ko adressé daal du noonu.
Ndeysaan.
Mu delloo ko directeur bi. Directeur bi xool lettre bi.
Wallaay ndeysaan.
Xam li ci boy bi wax.
Macha Allah.
Mu préparel ko.
Tabaarakallah.
Xottil ko yére, jëndal ko ay dàll, boole ko ak enveloppe bu diis.
Macha Allah.
Comme defoon na ci adresse am ak léppam. Ñu yónnee waat ko lettre bi, ñëw ni ko Yàlla mi nga bindoon lettre bi, yónnee na ndaw.
Maanaam dafa bindoon lettre bi, bind ci au Dieu.
Au Dieu, voilà.
Au Dieu.
Au Dieu.
Waaw.
Yéen dem au Dieu, ñun ñëpp rek, man ak yéen ñëpp, lettre bi au Dieu la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Waaw, waaw.
Ku ngeen di tàllal rek, tàllal leen Yàlla.
Waaw, waaw.
Bu leen tàllal kenn.
Wallaay ndeysaan.
Tàllal leen Yàlla rek, Yàlla gis na, te bis bu ñëwee.
Wallaay ndeysaan.
Boobaa yéen ñëpp di ngeen kontaan.
Macha Allah.
Ku amul te yéene leen tam, ñaanal leen ko. Ndax yéen tey ñëpp leen yéene.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp leen yéene.
Wallaay ndeysaan.
Baarakallaahu. Kon nag ñu teg foofu suñu baaram.
Macha Allah.
Lu ngeen bëggoon tëjee?
Bismillah.
Ngañ.
Ngañ, blanc bi, acca Mouhamed, téyel micro bi.
Waaw, Oustaz Cheikh Gassama mi ngi lay nuyu ba États-Unis.
Waaw, ngoog Cheikh, voilà. Waaw, kooku efficace laa ko tudde.
Nee na bul wax tur bi ci rajo bi. Nee na bu jég nga baal ko rek, bul wax tur bi.
Yaa ko wax kay.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Am na ñu ma tuddee efficace, macha Allah, yal na Yàlla mottali. Dina am ñeneen ñu ngeen dégg, macha Allah. Ayca, kon su ko defee loolu yéene rek la, yéene rek la. Kon ñu tàggatoo, tàggoo bu dul tàggoo rek, incha Allah. Ma bàyyi leen ngeen yëkkati jotaay bi. Yàlla moom ba Yàlla.
Ban way nga bëgg ñu tàggatoo ko? Bil amni wal ixlaasi wa tasdiqi bi ajri ya muxtiya tawfiqi.
Loolu yàgg tàmbalee woon. Léegi nag nan way boobu doon ñaan bu duggee ci xol galaas, xam nga nan way boobu daal dama ko mos a.
Irxal li taybata laa tawma siwaaha faafaka an ta'da bi ru'yati taaha. Ana soppe da baax. Waaw, daarul habibi.
Qulubuna tahwaha.
Irxal li taybata laa tawma siwaaha. Irxal li taybata laa tawma siwaaha. Fasaaka an ta'da bi ru'yati taaha.
Daarul habibi qulubuna tahwaha. Daarul habibi qulubuna tahwaha.
Ya dhal jalali wa ya dhal jamali wa ya dhal maali alayka ittikali. Lali wa ya dhal jamal, ya dhal jamali wa ya dhal maali alayka اتكالي. La ilaha illallah, ya dhal jalali wa ya dhal jamali wa ya dhal maali alayka ittikali.
Allah dhal jalali.
Allah wa ya dhal jamal, wa ya dhal jamali wa ya
dhal maali.
Aywa alayka ittikali. La ilaha illallah, tamurru layali
waxam dafa neex.
Bi nafsin wa
maal. Ci xol raw galaas.
Fa ya qawmu
ci biir gën a neex la mag meew.
Anil mawti sali.
Ya dhal jalali.
Ku fekkey jamonoom.
Wa ya dhal jamali.
Jàppal tongoy bu dëgër.
Wa dhal maali.
Dalay jëriñ kii du lolor.
Alayka.
Mam Abdu moo bari njëriñ afil mawti raybi.
Jërëjëf.
Ayajmul xaybo.
Jërëjëf.
Liman la ashaybo lawul fil xazale.
Bari njëriñ hadal jalali.
Mam Abdu waxam dafa neex. Ay bu duggee ci xol raw galaas. Ci biir gën a neex la mag meew. Ñu sukkaru ko mam da baax tarixi tawilo. Wa zaadin xalilo. Wa ximli thaqilo. Fa kayfa ixtiyaar.
Yaa bari njëriñ ya dhal jalali.
Baxroo ngi nii di yewen. Abdu lum am ci jaam ña la jëm. Yow doo dencoo dërëñ di dëxëñ. Mam Abdu yaa bari njëriñ fa anta rajaa'u. Wa minna du'aa'u.
Wa minka al-ataa'u. Fa hab li su'aali wa azka salaati ala zi silaati shafi'il usaati wa sahbin wa ali.
Salli wa salliman ala man unzila alquran jumlatan.